Nekk sa morom. Ada Fass, munoo am sparring partenaire bu gën a rëy Bébé Diène ci làmb. Munoo am sparring partenaire bu gën a rëy Diène Diouf Kaïré ci làmb. Diène Diouf Kaïré, munoo am sparring partenaire bu gën a rëy Ada Fass ci làmb. Munoo am sparring partenaire, yow Bébé Diène, bu gën a rëy Ada Fass ci làmb. Léegi nag ñetti champion ngeen yoo xamante ne nii da ngeen a war a ànd, parce que kenn ku ci nekk rek sa intérêt dafa nekk sa morom. Mais lan moo tax àndoo leen tey? Ànd bi, ki ma ciy njëkk a duut baaraam mooy le grand champion Ada Fass. Lan moo tax ma ciy duut baaraam Ada Fass rek? Mooy Ada Fass, succès bi yaa ko yor, coow li yaa ko yor. Tey am na nooy doxee rek, Ndakaaru day nekk benn. Te Ndakaaru nag, pour mu nekk benn rek, Bébé Diène Diouf Kaïré da ngeen koy fekk si, parce que moom moo leen mag, moom moo leen jiitu ci làmb. Tey Ada Fass, sa intérêt dafa nekk ci Diène Diouf Kaïré, sa intérêt dafa nekk ci Bébé Diène, ñoom tamit seen intérêt dafa nekk ci yow. Parce que tey ñoom bu ñuy génn ci gox bi, mérito na tey ndaanaan yëpp topp leen, mérito na tey supporters yëpp topp leen. Te loolu pour mu am rek, Ada Fass, foog nga réconcilier entre Bébé Diène, Diène Diouf Kaïré ak yow. Ada Fass, lan moo waral munoo réconcilier Bébé Diène ak Diène Diouf Kaïré ci kaw rek? Parce que yaa ngi am ay yeneen xarit ci yeneen gox. Yeneen xarit yooyu noonu rek tey ñoom ñoo war a bëreeg ki nga xamante ne mooy sa grand frère. Sa grand frère moo la njëkk a feeñ ci làmb, sa grand frère moo la njëkk a am coowu làmb. Tey jii nii bu làmb waxoon dëgg rek, xale yi Diène Diouf Kaïré, xale yi Modou Lo di may sens, Diène Diouf Kaïré mii nii da ciy bokk. Kon tey li may wax rek, làmb nag lii moo fi am tey. Ada Fass, yaa yor coow li, yaa yor succès bi, yaa yor bayre bi, yaa yor lépp. Tey loo wax Ndakaaru ne gongo. Kon Ada Fass, demal nga jëli sa grand frère Diène Diouf Kaïré, demal nga jëli sa grand frère Diène Diouf Kaïré, parce que Diène Diouf Kaïré boo doxul dem ci moom rek, du dox ñëw ci yow. Lan moo waral loolu rek? Parce que moo la njëkk am succès. Lan moo waral loolu rek? Parce que ànd li koy def rek ñaar moo koy def. Lan moo waral lool rek? Parce que moment bi ñu nekk làmb, yow la gën a jox bopp. Kon lan ngay def ba jëli sa grand frère rek? Loolu ci yow lay dépendre. Ada Fass, génnal ruq bi nga nekk, parce que tey li may wax rek, succès ñett la. Am na ñoo xam ne dañuy dund succès, am na ñoo xam ne succès moo leen di wëndeel, moo leen di manipuler, am na ñoo xamante ne succès ñoo ko maîtriser, téye ko. Tey champion yi nga xamante ne ñoo dégg daali ci kaw yëpp, succès bi yàgg ak ñoom yëpp ci làmb. Tey ñooñu ñoom ñoo téye succès bi, ñoom ñoo téye succès bi. Mooy champion yi nga xamante ni dañoo dégg daali ci làmb, succès bi manipuler wu leen, ñoom ñooy manipuler succès bi. Succès bi nag, Ada Fass, boo xoolee daf la xaw a yëngal tuuti, daf la xaw a manipuler tuuti, ba nga xamante ni da nga am rëy sa digganteeg champion yii nii ma taf nii tey. Da nga am rëy sa diggante yaag champion yi nii di taf tey. Diène Diouf Kaïré, tey Ada Fass boo ko jaayee succès rek mën na siisu, parce que danaan succès man maa njëkk xew Ada Fass, mën na wax loolu. Kon yow yaay xale Ada Fass, demal nga jëli Diène Diouf Kaïré, parce que moment bi ñu nekk Diène Diouf Kaïré moo xaj ci yow, mais xajoo ci Diène Diouf Kaïré. Loolu nag soo déggee ma wax la ko rek, maanaam ni la làmbu Ndakaaru, ni la Ndakaaru joxee bopp, ni la làmb joxee bopp, ni la succès wuy see si làmb, moom moo tax Ada Fass nga war a dem jëli Diène Diouf Kaïré. Léegi nag dañuy woo magu Fass yi, ku ci mel ni Boy Kaïré, ku ci mel ni sunu père Moustapha Guèye, ku ci mel ni Amadou Kati Diop, nañ boole xale yi nga xamante ne ñoom laa taf tey, muy Bébé Diène, muy Diène Diouf Kaïré, muy Ada Fass. Dañoo war a ànd rek te Yàlla rek tax, parce que ñoom ñoo bokk gox bu ñuy représenté, ñoo bokk gox bu ñuy représenté. Ada Fass, munoo am sparring partenaire ci wàllu contact bu gën a rëy Bébé Diène ci làmb, ndax Bébé Diène phénomène la, ndax Bébé Diène bërekat la, ndax la Bébé Diène di bëre ak la ngay bëre du benn. Yow ndaanaan nga ci bëre, mais seen bëre yi yéen ñaar bokkul. Am na loo mën a rootee ci Bébé Diène, Bébé Diène am na lu mën a rootee ci kaw si yow. Am na loo mën a rootee ci Diène Diouf Kaïré, Diène Diouf Kaïré am na lu mu war a rootee ci yow. Parce que tey carrière Diène Diouf Kaïré pour mu beesaat tàq, Ada Fass kooku dañ ci am rôle bu am solo, ama am solo ci wàllu làmb. Yéen a bokk gox bu ngeen di représenté, kenn ku ci nekk rek sa intérêt dafa nekk ci sa morom. Lan moo tax tey ma war a xëy tey gis Bébé Diène, Ada Fass war a ànd di yéegandoor din? Lan moo tax ma mën a gis Diène Diouf Kaïré, Ada Fass, Bébé Diène ñu bokk même salle musculation di entraîner? C'est possible, parce que Modou Lo li mu réussir biir Parcelle, wax dëgg Yàlla, Diène Diouf Kaïré war nga ko mën a réussir biir fi nga xamante ne nii mooy Gueule Tapée, Médina, Fass, Colobane. Ndax lan moo tax am nga respect bi? Lan moo tax am nga discipline sportive? Lan moo tax am nga vécu bi?
Lan moo tax bi ngay feeñ ñetti ñaari champion yi ni feeñu? Ada Fass am lu rëy rëy loo xamante ne nii dafa nekk sa digganteeg ñaar ñi ma taf, muy Pokola Balde, muy Zarko. Ku nekk na toog goxam. Zarko, toogal sa gox. Pokola Balde, toogal sa gox. Ndax lan? Ndax tey li may wax rek mooy premier pion bi ëpp solo pour ngeen booloo. Ada Fass, yow laay jox number one ci wàllu làmb. Premier pion bi ëpp solo ci seen booloo, Ada Fass, loolu yow lañ ciy duut baaraam. Ndax lan? Ndax Zarko gis nañ ne boo amee combat day ñëw assister la, boo amee combat, boo amee ndam day ñëw féliciter la. Zarko nag toog goxam, Ada Fass, parce que Zarko kan lay bëreel rek? Bébé Diène lay bëreel. Pokola Balde kan lay bëreel rek? Diène Diouf Kaïré lay bëreel. Te ñoom ñaar ñëpp say partenaire lañ ci làmb. Léegi nag intérêt benn rek moo ci am. Ada Fass, intérêt benn rek moo ci am, mooy moment bi ñu nekk nga dund am làmb professionnellement. Képp koo xamante am nga relation am rek muy mbërum làmb, na toog goxam, nga toog sa gox. Da nga am combat capital boo xamante ni da nga ko war a réussir. Diène Diouf Kaïré am combat boo xam ne daf ko war a réussir. Bébé Diène am combat boo xamante ne nii daf ko war a réussir, parce que si défaite lañ jóge. Ñoom ñaari champion yëpp, ñaari Diène Diène yëpp ci défaite lañ jóge. Kii ñaari défaite la jóge, kii benn défaite la tegle. Kon tey li may wax rek mooy moment bi ñu nekk, xarit yi nga xamante ne am nga ko ci làmb, muy Pokola Balde, muy Zarko, ku ci nekk rek da nga ko war a yamale ci gox bi mu dëkk. Parce que Ndakaaru, moment bi ñu nekk, soxla nañ beneen air, beneen air bi ñu soxlawaat ci Ndakaaru rek mooy ngeen booloo ci wàllu làmb. Lan moo tax mënoo leen booloo ci wàllu làmb? Diène Diouf Kaïré, dama lay duut baaraam, parce que bi ngay xew xale yi xewuñu, bi ngay siiw xale yi xewuñu, siiwuñu. Kon tey lépp lu may wax rek, am na ay coow yoo xamante du ma ci delsi, yoo xamante ni xew li biir Ndakaaru, ku ci nekk xëcc sa côté. Mais moment bi ñu nekk, bu ngeen xëccee côté seen côté, Ada Fass xëcc côté am rek, tey ci yéen lay gën a métti. Moo tax moment bi ñu nekk da ngeen war a ànd te Yàlla rek tax. Tey Diène Diouf Kaïré new look pour ñu gis ko ci Ada Fass lay jugee. Bébé Diène new look pour ñu gis ko ci Ada Fass lay jóge. Kon Ada Fass, jëlal succès bi, jëlal bayre bi, jëlal coow li lépp nga teg ko sa ginnaaw. Xam nga tey champion yii di ni nekk sa kanam, sa intérêt, seen intérêt dafa nekk ci yow, sa intérêt nekk ci ñoom. Yéen ñii ñu mënu tàqalikoo, dañoo war a ànd. Tey imagine toi nga takk ak Diène Diouf Kaïré gant gauche droite gauche, loolu Bébé Diène daf la ci raw ci wàllu làmb. Imagine toi nga takk ngemb, ah, Bébé Diène takk ngemb, ngeen jàppante contact, mayante doole. Tey loolu moom mooy seen force. Yeneen gox yi nag, loolu moom mooy seen force ci wàllu làmb. Gars yi, maa ngi leen di siyaaraat bu baax. Tey champion yi ni ma taf rek, su ngeen ko déggee rek, mooy jaxase leen taxu ñu jóg. Lan moo ñu tax a jóg rek mooy lu leen defar. Lan moo ci tax a jóg rek mooy lu leen boole. Parce que nay bëri na tey luy dal champion yi ci seen biir carrière, mooy du ñoom, topp yi la, topp yi la. Ay diw nee na la, ay diw moo la wax, ay diw warulaa raw ci làmb. Te kenn ku ci nekk rek, li la Yàlla war a séddee, Yàlla bind na ko ba pare. Li la wàll Yàlla war a may, Yàlla bind na ko ba pare. Yàlla moom mooy dogal, moom mooy xool jaam bu ko neex mu def ci moom lu ko neex. Tey jii ñu bëgg ko, ñu bañ ko, Ada Fass mooy lutteur bi gën a populaire biir Ndakaaru. Loolu la Yàlla dogal. Léegi nag foog Bébé Diène nangu loolu. Loolu léegi nag foog Diène Diouf Kaïré nangu loolu. Xam ne Yàlla mooy dogalee noonu. Tey gënu leen nekk champion, dàqu leen a bëree, gënu leen nekk ndaanaan, mais Yàlla mooy xool lu ko neex ci jaam bi mu def ko ci moom. Léegi nag Ada Fass, succès bi ñëw na, coow li ñëw na. Tey yaa ngi bëre kase yoo xamante ni ci parti Ndakaaru amul kenn koo fay bëre, mais loolu lépp sa ginnaaw la war a nekk. Boo bëggee ñett ñaari champion yi ànd, ngeen ànd bokku ndey bokku baay rek, ci yow lay dépendre. Boo bëggee ñaari champion yi ngeen ànd di xàccoondoor di dóorandoom, ci yow rek lay dépendre. Parce que moment bi ñu nekk, ñoom ñoo la yow Bébé Diène, Bébé Diène Diouf Kaïré moom moo la mag, mais tey am nga loo xamante ne nii tey Bébé Diène amu ko ci làmb, muy succès, muy coow, muy loo xamante ne ni tey kese yoo xamante ni yaa ngi koy bëre tey ci wàllu làmb. Moo tax foog nga jël loolu teg ko sa doo. Li ma lay wax nii nag, boo ko jëlee teg ko sa kanam rek, doo mën a ànd ak si ñoom. Parce que tey bëri na tey loo xamante ne nii rek, Ada, bëri na tey loo xamante ne nii rek tey mu ngi xew ci biir làmb. Tey Lan moo koy waral rek? Succès moom moo koy waral. Champion yi nañ moytu succès. Succès bu yaa ko war a manipuler, mais waru la manipuler. Succès yaa ko war a jiital, mais waru la jiital. Tey da nga gis ces champion yoo xamante nii sax bu ñu amee succès, maanaam romb nit nuyu leen sax duñ ko def. Kooku nag moment de folie la, parce que ñooñu succès moom moo leen jiital. Succès warul jiital ndaanaan bi, parce que ndaanaan bi muy nekk si koñ bi rek doo dara dul dara. Bi muy bëre premier combat bi rek, ma Samba xamu ko, ma Demba xamu ko. Léegi nag loolu ngay teg sa kanam, bañ a teg sa kanam ne dama xew. Léegi nag Moustapha Gueye am na ci part responsabilité, Boy Kayre am na ci part responsabilité, le grand champion Amadou Kati Diop am na ci part responsabilité bu rëy rëy. Ngalawaay, woo leen xale yi ngeen waxtaan ak ñoom, woo leen xale yi ngeen xam ne mbooloo moom mooy doole, woo leen xale yi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo bokk gox bu ñuy représenté. Ku ci nekk rek sa face. Diène Diouf Kaïré, pour nga réussir Pokola, Ada Fass am na ci part responsabilité. Bébé Diène, pour nga réussir Zarko, Ada Fass am na ci part responsabilité. Kon tey li may wax rek, pour nga réussir Eumeu Sène itam, ñoom ñaari Diène Diène yii am nañ ci part responsabilité. Parce que tey pour nga am ndam, pour ñu booster la nga am ndam, pour ndam li gën a yomb, pour nga atteindre say objectif ci làmb rek, ñaari xale yi dañ lay gunge. Yéen ñëpp, pour ngeen atteindre seen objectif ci làmb rek, booloo moom moo leen di war. Parce que tey bëri na ay supporteru Ada Fass yoo xamante ne ni duñ supporter Diène Diouf Kaïré, bëri na ay supporteru Ada Fass yoo xam ne duñ supporter Bébé Diène, bëri na ay supporteru Diène Diouf Kaïré duñ supporter Ada Fass, bëri na ay supporteru Bébé Diène duñ supporter Ada Fass. Léegi nag loolu lépp dafa war a dañ biir Ndakaaru, te loolu moom pour mu dañ biir Ndakaaru rek, ci si yéen lay dépendre, ci ñetti champion yii nii lay dépendre. Diène, yow yaay mag. Diène, yow yaay mag. Tey am na premier rôle boo xamante ne nii rek war nga ko jouer sa diggante yaa champion yi. Parce que tey li may wax rek mooy Ada Fass tey succès bi am na ko lool, succès bi mu ngi koy wëndeel, succès bi mu Ada Fass bu nekkul ci làmb rek nitu kese la. Diène Diouf Kaïré, nit ku baax nga. Bébé Diène, nit ku baax nga. Bébé Diène, fan laa xamee ne yaa problème rek mooy bi nga demee Lutte TV, sa dernière émission yaa ngi le promoteur Jamaïcain ak Lamine Seck, même bu ñu lay laaj ci Ada Fass sax doo nangoo prononcé wu ci turam. Loolu nag am na benn ranking boo xamante ni yéen a ngi koy dund, am na benn haine boo xam ne yéen a ngi koy dund, te yéen a bokk gox bu ngeen di xeexal. Ñu bokk teen dañuy laxasooy goj. Tey haine boobu noonu pour mu dañ ci yéen rek, foog ngeen toog waxtaanee ko. Diène, bi ngay xew xale yi xewuñu, dem nga ba am turandoo ci làmb. Ada Fass, dem nga ba am ay turandoo ci làmb. Kon ça veut dire que rek li ngeen fi def mu ngi tegee ci làmb. Diène Diouf Kaïré, champion nga, ndaanaan nga, mais combat bi nga am combat la boo xamante ni combat capital la. Yéen ñett ñii, combat yi ngeen am combat la yoo xamante ni combat capital la. Diène, le combat de sa vie lay bëree. Bébé Diène, le combat de sa vie lay bëree. Te Diène, Bébé Diène, li gën a doy waar sax mooy képp koo xamante nii rek Zarko ëpp na la doole ci làmb rek, Bébé Diène, Zarko daf la daan ci làmb. Léegi nag combat capital nga am, combat la boo xamante ni pour nga gagner Zarko rek foog nga yokkaat masse bi, pour nga gagner Zarko rek foog nga indi intensité de combat, pour nga gagner Zarko rek foog nga fekk Zarko fi mu taxaw bëri ji si kawam. Kon tey Ada Fass, pour nga réussir Eumeu Sène rek, puissance lay laaj, résistance lay laaj, endurance lay laaj, vivacité, rapidité moom mooy battre le grand champion Eumeu Sène. Diène Diouf Kaïré, pour nga gagner Pokola rek, état de physique moom mooy gagner ko Pokola. Pour nga gagner Pokola rek, stratégie de combat moom mooy gagner Pokola. Lan moo tax rek? Bu dee sañ-sañ la, boo ñëwee da nga ko fay fekk. Bu dee der la, boo ñëwee da nga ko fay fekk. Bu dee rayante la, boo ñëwee da nga ko fay fekk. Ndax lan? Ni Pokola Balde bindoo ci wàllu làmb moom moo tax intensité bi Pokola Balde, njàmbaar ngar mi yi muy wane ci ay bisam rek moo tax stratégie de combat moom moo won war ki nga xamante ne nii moom mooy Bébé Diène, Diène Diouf Kaïré. Kon gars yi, tey loolu laa leen indiloon, seen xarit.